Yi ñëpp xam na ne càmm ak yarum jur bokk na si li ñu fi maam bàyyee woon, te mu jël jéego bu am solo ci jëm kanam réew. Ba tax na Bergerie Cheikh Omar Ndiagane ne duñ si des gannaaw benn yoon. Bergerie Cheikh Omar Ndiagane, soo ko déggee def femme bu mag ñi yëngu nag ci mboolem xeeti xari élevage yi ci ay laat.
Waaw, macha Allah, ñu si foire yi Samba Ji Association, foire bi nga xam ne ñu ngi ko tegee si Independence Stadium Bakau. Foire bi ñu ngi ko tuddee Sir Dawda Kairaba Jawara, mu nekk trade fair bu ne. Tey ngeen gis moo toog ak suma mbokk yi, ñi nga xam ne yarkati jur lañ, ñi nga xam ne tey box yi ñoo ko feesal, te ñi nga xam ne xar yi fi nekk tey ñoom ñooy borom. Tey maa ngi toog ak ki nga xam ne Famara di doomi Baye Thiam, ki nga xam ne ñooy borom Norgam Farm. Maa ngi toog ak ki nga xam ne mooy Mohamed Kanté, ñëpp xamee ko si Mohamed Deka Banjul. Tey mooy borom Sitor, moom mooy borom Dragon, tey moom mooy dirigé fi nga xam ne mooy Sàmm Sa Jur. Tey Mohamed, tey Gambia Animal Lovers Batul TV ñu ngi laa nuyu.
Waa Abbas, maa leen a fay. Waa di apprécier seen liggéey si wàllu livestock, rawatina xar ñu ooyee laadum si biir réew mi fii. Waaw, parce que soo xoolee comme tey ñun su liggéey lii lañ ñàkka ku mun a jël fesal laadum yi pour nit yi gis ko. Fekk defuñ ko rek nit yi du mun a dugg si xar yi. Comme trade fair yi, su fekkee defuñ ko rek du nit yi du si gën a gis seen bopp. So lu ma njëkk a wax mooy ñoom ñu gën a góorgóorlu seen liggéey. Mosoon naa ko wax Zakaria, nekkaan loo xam ne liggéey boo xam ne easy wut. Ba pare lu si ëpp solo mooy ñu xamee ne mosoo gis xar yi wala ñu leen a dégga, su ñëw gis xar yi rek, foire mooy mun a tax trade fair mu mun a gaaw a tasaaroo si réew bi fii Gambia ba ñëpp mun seetlu.
Te lu ñu ooyee trade fair, français di ko ooyee foire. Tey fan nga foog ne foire fan la mën a yóbbu jur sàmmkat bi, yarkat yi xar bi? Tey fan la ko foire, ban level la ko mën a yóbbu?
Waaw, soo xoolee tey foire bi, yow mu xam ne yow yaay yarkat bi, soo ñëwee nga jël box di nga si jàngee ñoo dendal box ak ñoo xam ne ni mosoo gis seen xar yi, yow di nga gis sa liggéey fu mu toll, yow ñoo raw di nga ko xam si biir foire bi, yow loo war a yokk di nga ko xam, loo manqué di nga ko xam. Ba pare ñu ñëw am expose, ñu ñëw visite, di nga xamante ñu bari. Waaw, loolu dina yokk ak tey ku jël box si wàllu trade fair. Dafa am solo trop ni kuy liggéey da war a génn fesal sa liggéey. Te jot na pour Gambien yi yëpp xam ne ni xari laadum mu si réew bi fii Gambia. Xar boo xam ne mu ngi Sénégal ñu ko coow rek, doomam wala deretam mu ngi Gambia.
Xar boo xam ne mu ngi Sénégal ñu ngi ko coowoo, Mohamed Kanté mu ne doomam wala si tam mu ngi fi. Tey Mohamed, xar lu ñu ooyee LCS, ñi di ko ooyee lent, xaytam ak poids ndax yi daf dee mun a yokk rapidly? Te su nekkee tey ñëw naa foire, ma gis ne man suma len bi dafa ndaw o suma height bi o suma poids bi, tey ban advice nga ma advice pour ma mun a yo ajos li?
Waaw Abass, laaj nga ma lu am solo. Am nga liggéey laadum bi comme ni ko gaa de wooyee, liggéey bi ñaari yoon la. Am na xar yoo xam ne nii daf laa jox xaalis, am na xar yoo xam ne nii daf laa jox xaalis, moo nekk xar yoo xam ne dañoo rafet. Et puis su amutee yenn dayoo sax, rafetaay moo tax nit ki jënd ko. Wane élevage bi passé na foofu. Soo déggee ñu ne amélioration of race laadum, moo nekk ñu ngay sélectionné di juddule lu baax di téye. Parce que tey ku juddule loo xam ne nii moo mun ñëpp seen xar rek, xar boobu dafa seer. Loolu tax xar jamono yi price amuñ njëg. Mun ngaa juddule xar ñu nata ko mu génne loo xam ne ni ñu yaakaar ne kenn du ko amaat, ñu fay la si yenn xaalis. Loolu tax xar yi ñuy gën di seer. Xar yi laadum mu ngi gën a bari di tasaaroo, wante am na xar yoo xam ne tam dafa seer, kenn mënu koo jënda. Te xar bu baax borom du ko jaay, nit ki moo ñëw jënd ko si boppam fekk lu ko jar.
Lan nga miin si xar bu baax ne borom du ko jaay?
Waaw, soo déggee ma ne xar bu baax borom du ko jaay, tey exemple xar bii di Emparo, tey nata nañ ko lu mu génnee ñëpp ci xam nañ ko ak si moon bu am age bu mu nekk, tey borom du ko nangoo jaay. Tey yow wala keneen ku ñëw gis ne xar bi lu nekk si moom, ah moom bugg na ko, dafa ñëw mu ne ah booy xar bi mun naa si tey 1.5 million. Waaw, déglu ma, loolu ay wax la comme way wax la rek, wala su caan jee ni soo buggee jënd xar bi jaayut, xanaa yow nga fekkoon lu ko jar.
Waaye gars wax nañ ma ko, ñu ne ñoom soo leen rawee njëg ñu tekki la bu.
Waaw, loolu moom mi ne xar ne ko xar yëpp la ñoo wax ne ni lii laa ko jaay.
Soo nag ma bëgg a wax ne chronique.
Ah, Emperor ñoom nekkuñ di jaay.
Nekkul jaay Chroniques. Man topp naa kii bàyyi fekk ko 6 millions CFA, loolu roughly 600,000 la.
Ba si kanam.
Waaw, moom mu ngi nii. Gars yi ne jaayuñ ko.
Ñu ne jaay.
Kon laa ko Emperor 2 weeks back ñu waxtaan si. So the same thing. Te xar bi fekk dugaangut foire.
Ñoom ñu ne jaay.
Jaayuñ. So daa ne comme tey su fekkee ne tey ñun ñëw na fay na si xaalis 2 million dollars wala 2.5, boo num bee xaalis bi mooy tax mu jaay ko.
Mohamed Kanté, président Gambia Professional Breeders, moom mu ne Emperor, Chroniques, xar yi nekkuñ pour jaay. Borom Chroniques, borom Emperor dafa jaay ne du jaay?
Abbas, maa leen a ziar. Li yow indi nga waxtaan bu interesting. Man daal lu ma la si mun a wax mooy de maa ngi delluwaat sa kaddu bi moo nekk ori gaay ñu ne amut loo xam ne doo ko jaay si bergerie bi. Waaw, dafa des ak prix am rek. Ba xam naa ne daal kana am di laas kaddu mooy Baay. Baay moo laa mën a wax ne ndax nañ ko jaay ndax duñ ko jaay.
Mohamed, su ma déggee Famara wax dañ koy dégga, moo nekk loo fay dafa ndaw. Famara, lu Mohamed Kanté fay dafa tuuti pour Chronique.
Waaw, foog naa Baay loolu la wax de. Waaw, Baay daal foog naa prix bu gaay la buga ak luñ buga. Waaw, d'accord uñ daal, foog naa foofu la.
Su ma déggee Famara, tey xar yi dañ mel ni mobile yi, nu mobile yi nekkante si kanam, te noonu la xar yi nekk si kanam, xar bu nekk ak njëgam. Mohamed, yokkal sa price. Waaw, tey nga experience foire mel ni te yow organiser nga, te yow tey yow tourisme mooy sa field, tey ñu gis la si xar yi. Tey naka nga dundee tey livestock bi tey ak foire bi tey?
Abbas, maa leen a ziar yéen ak seen media Badru TV, di kontaan lu seen liggéey bu baax a baax, because liggéey bi dafa fesal ñun suñ liggéey. Ba pare yéen important partners ngeen yoo xam ne dafa gën a jàppale liggéey bi yóbbu ko to another level. Waaw, man daal foire bi dam si am mbégte bu bari, because bi moo nekk suma first time ñu am di opportunity pour expose suñ xar yi. Waaw, pour expose nag dañ si waajoon, to be honest, because amoon nañ some minor issues si bergerie bi, fekk Baye mu ngi woon away. So but lu ma doon insist rek moo nekk ne demuñ pour compete pour win dara, dañoo dem pour taxawalal élevage yi Gambia. So su nekkee ne organisation bu mel ni Sama ji invite nañ la, ñu dem rek, lu ñu am rek ñu gis ne xam nga dañ dem pour expose. But surprisingly suñu expectation has gone beyond luñ doon expect. Presentation bi rafet na, ambiance bi rafet na, xar yi bariwuñ but xar yi rafet nañ. So si gàttal daal, it was a very good opportunity. Ba pare jox nañu opportunity tamit pour ñu nata suñ xar yi, den ñu am ñu xam suñ liggéey bi fan la toolu, den ñu mun a seet naka la ñoo gën a yokkee liggéey bi pour dem to the next level.
Macha Allah, wax boobu rafet na. Tey Famara, bu nekkoon da nga jaay Chroniques, nga jaay Emperor si benn bés, ban maal ngay dugal?
Non, fu mu nekk nii ñun si recruitment, ñun si recruitment. Last week demoon naa Dakar, dem naa si bergerie yu fës, but xam naa ne léegi xar yi seer nañ. Am na yenn xar yoo xam ne dam leen point, xar yi mbote one month, gars yi di ma laajte 5 million CFA, 5 million CFA. Waxtaan naa, waxtaan naa ba morom, but ma ne xaaral ma dellu si Gambia ma reflect. But si gàttal daal, xam naa ne fii Gambia tamit am nañ xar yu baax. So selection bi rek dafa des lan nga bugg a dugal ak lan nga bugg a liggéey. But xam naa ne waruñoo xeeb xar yu nekk Gambia, because man moom xam naa suñ recruitment yi dinañ bëgg di liggéey ñun ak yeneen éleveurs yi, because suñ gisee xar yu baax yoo xam ne mun naa yokka suñ xar yi, we rather buy it here, ñu patronise suñ mbokki éleveurs yi balaa ñuy dem Sénégal. But xam naa ne daal fu mu nekk nii dinañ liggéeyangum for the next 3-4 months ba after nawet bi passé, den ñu seet liggéey bi fan la toolu balaa ñuy indiwaat yeneen xar.
So Norgar Farm, booy bu mel ni man am 65,000 bu duggee dina am seen.
Waaw, loolu mun naa am, loolu mun naa laa mun ngaa jël kaddu boobu noonu. Dafa des si relationship bi ak paasin bi naka lay toppatoo xar yi, because man lu ma lay wax bàyyi dam ko lay wax ne balaa ngay jox nit ki xar en sowal ne borom bugga na xar bi ba pare. Ñun suñ xar yi dañ leen lee follow, understand nga? So buggu ñoo jox xaalis, buggu ñoo jël xaalis over suñ xar yi, ñu yaaxa suñ répétition yi xar yi. So képp koo xam ne ñëw na, dam lay waxtaan a bàyyi njëkk a koo laajte bergereem bi, Njëkka koo laajte ndax am na expérience si xar. Soo xaalis rek taxut ñu jaay la xar. Lu tax a jëndaloo xar si ñun moo nekka yow sa bugga bugga xar, ñu am yaakaar ne suñ la joxee suñ xar di nga ko toppatoo. Den ñun nag suñ ko soxlee dinañ ko mën a ñëw jëliwaat si yow. Ñun noonu lañ nekk di liggéeyee, nekkut xaalis bi rek moo ñu tax a jóg pour ñu jaay anybody xar.
Dafa yóbbu livestock si kanam waaye du ko delloo gannaaw. Moo tax moom xaalis boolewu ko ak jëndkat bi. Tey su ma la moom su ma ko déggee moo nekk ki nga xam ne mun naa yor xar bi, daf koo toppatoo, xar bi dafa rafet. Moo tax moom képp kum jaay xar daf laa topp ci, parce que moom tam mun naa solaat xar.
Mbokk yi, ñëpp xam na ne càmm ak yërëm jur bokk na si li ñu fi maam bàyyee woon, te mu jël jéego bu am solo ci jëm kanam réew. Ba tax na bergerie Cheikh Omar Ndiégane ne duñ si des gannaaw benn yoon. Bergerie Cheikh Omar Ndiégane soo ko déggee def femme bu mag ñi yëngu nag ci mboolem xeeti xari élevage yi ci ay laat.
Tey ma toog ak éleveurs yi nga xam ne tey kenn du leen présenté. Tey suñu waxee livestock, tey ku leen xam ne ay borom xar lañ, ku leen xam ne élevage ñu leen ñor lañ. Tey ma présenté leen, ñëpp xam nañ ko, Oncle Amad mooy borom si bi di borom King Kamal. Kon nu ma ko dee waxee rek, xorom si cin kenn du ko gis waaye ku ko safal la. Ne ko King Kamal si mbaar bi, ñëpp xam nañ ne beneen jéego la. Tey maa ngi toog ak ki nga xam ne mooy Sadio. Sadio mooy borom City Boy. Tey mu isi tey maal bu doy waar, mu tuddee ko doomi baayam, tuddee ko xaritam ki nga xam ne mooy Farid Boy. Tey Sadio ku ko xam si élevage xam ne ku nee loxo la, ku mun a toppatoo xar la, ku mun a yore xar la. Tey maa ngi toog ak ki nga xam ne mooy kan, mooy Baye Thiam, mooy borom Chroniques, moom mooy borom Impro, moom mooy dëkk ak fu ñu ooyee Saté Ba, moo dëkk Brikama. Di la wax ne Baye Thiam doomi ndeyam ki nga xam ne mooy Famara, ñu bokka ndey bokka baay, élevage boole leen, ñu nekk si liggéey mucc ayib, ñu xam fu ñoo teg seen tànka. Élevage moo mel nii. Te ñu ngi toog ak ki nga xam ne Mouhamed di partenaire Bamba fépp. Te ku ko xam-xam ne si élevage la moo dunda, si élevage la moo yëngatu. Te ku wax ne Mouhamed, ku wax Mouhamed ñu wax Xaadim. Tey foo leen gis ñooy ànd.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Tey Oncle Amad, lan moo la boolee xar?
Xar moom mun naa ne dama judd rek bugg a xar, waaye dafa fekkee ne xar dafa nekk suñ passion, comme liñ bugg la daal.
Oncle Amad, wax bi éleveur dañ ko dee wax trop, xar suñ passion la, luñ bugga la. Te ñu bari dañ dee laaxu si gannaaw li nga xam ne mooy business bi, waaye dama de su ma ñëwee rek ñu ma suñ passion la, luñ bugga la. Oncle Amad, tey nga yore maal bu doy waar, maal bu am avenir, lu olof di wax maal bu am futur, King Kamal. Tey foire bu am ni foire Sama Association, ñu gis ne King Kamal des gannaaw, lan moo ko waral?
Waaw, damaa njëkkee si comme li nga wax rek, comme éleveurs yu bëri dañuy wax ne passion la. Waaw, xam nga lu gars yi di wax million xaju si xar. Soo jëndee xaalis bu toll ni comme ay million du ko dugal si xar, yaakaar naa ne dara moo tax, parce que mag buy naan ndox bu tàng foog naa sukkur moo tax. Waaw, soo ma ñëwaat tamit ci sa second question bi, King Kamal, comme Samba ji organise neen foire bu toll ni King Kamal ñëwul. Waaye soo fàttalee ko tamit si gannaaw tuuti, King Kamal dafa ñëwoon teg fi record boo xamante ni macha Allah si 17 months. In next 6 months tamit ñu war koo waajalaat mu ñëwaat. Kon dafa mel ni xar bi dafa dem ba luñ ko soxlaa pour mu def ko dafa jafe. Te yaakaar naa King Kamal am na leneen lu ko nit ñi di xaar loolu si ay concours ak maturation. Si suma gis-gis, soo amee maal bu mel ni comme King Kamal, éleveur yëpp di ko bàyyi xel, ñëw na wane boppam si 17 months. Waaw, yaakaar naa dafa jaadu nga liggéeyloo ko ba si kanam. Waaw, loolu rek moo tax.
Su ma la déggee moo nekk King Kamal fu mu nekk nii dañ ko laaxa pour production, pour gaa gis doom yu moo xeli.
Waaw, ci gàttal daal, waaw, loolu rek moo ko téye, liggéey pour lu jëmale élevage si Gambie kanam, waaye du leneen.
Tey bu ñu la dénkoon sàmm gi, tey bu ñu la dénkoon tey minister of agriculture, ñu ne ko yaay doon tey, lan nga yore réew mi tey, fan nga yóbbu laay?
Eh Abbas, non, loolu moom yaakaar naa dama ko bàyyee gars yi rek, parce que man moom comme passion bi laa am rek ak bëgg a bi, waaye ay pour jiite moom nekkul.
Non, waxuma la jiite de, tey dama la wax, waxuma la jiite de. Oncle Ama, déglu suma question. Dama la su nekkoon tey yaay minister of élevage, the minister of livestock, tey fan nga ene pour yóbbu livestock yi, ban leen?
Comme yéene bu ma nekk nii rek, parce que Oncle Amar ku ko xam xam ne moom élevage kese moo ko ñor, te lépp loo xamante ni dafa jëmale livestock kanam, Oncle Amar daf siy dox. Waaw, moo xam lépp loo xam day jëmale càmmi Gambie kanam, Oncle Amar daf siy dox. Ñun ku ñoo xam xam na ñun amul jot, busy man leen wax.
Loolu moom mun naa ko seede, ku la xam ne amuloo jot.
Soo gisee ñuy bàyyi suñu ite yëpp di dox si ay xar, waaw, lu jëmale càmm ji kanam rek la.
Oncle Amar, tey ma laaj la benn question. Tey lan moo la gën a neex si tey si wàllum yarum jur bi? Lan la si gën a neex loo xam ne daal da nga ko di dunda normal?
Waaw, man nag li ma gën a neex si wàllum yarum jur mooy booloo, boole bu muy andi, parce que dafay boole ku nekk daal. Yar gis nga fii ñu fi dajee yëpp, ku nekk da nga am sa liggéey boppa, am sa fu nekk daal, waaye suñu dajee da ngaa foog ne ñoo juddoondoo, ñoo yaroondoo, ñoo màggandoo.
Kon Oncle Amar, su ma la déggee, moo nekk yarum jur bi dafay boole, mel ni yéen a bokk ndey, mel ni yéen a bokk baay. Tey lan moo la si gën a métti loo xam ne mu ngi xew te yow bëgg nga mu deñ? Lan la si gën a métti?
Mooy ñàkk ànd bi. Waaw, su ma sañoon daal ñëpp ñu ànd, xàcceendoo, dóorandoo. Waaw, loolu daal su ma ko mënoon a jéenee, waaw, dinaa ko doon jéenee anyway.
Kookoy borom King Kamal di Oncle Amath. Mu ne lu ko gën a naxar si Samba ji moo nekk ñëpp juboo leen ko nekk benn xàcceng doo doorandoor. Lu ko gën a neex mooy tey lii bokka ndey bokka baay, xam ne Gambie pour ñëpp la. Waa Farid, ñëpp xamee la si professionnel breeders, nga nekk si groupe bi nga xam ne mooy Samba sa jur, ñëpp xamee na la si yar xar. Tey Farid Boy, tey naka nga dundee tey force Samba ji association seen foire?
Waaw, asalaamaaleykum, maa leen a nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Waa Abass, di kontaan bu baax a baax. Waaw, di wax gàcce gaalama si Samba ji seen foire bi ñu organise. Macha Allah, foire bi ku fi ñëw rek am na foire bi am na niveau, foire bi em na, rafet na, ba pare foire bi taaru na. Te box boo dugga di nga fa gis xar yu rafet, xar yu am macération. Di kontaan bu baax a baax a baax si lii, di leen ñaanal rek, understand nga, foire bi ngeen koo def, di ko def, di ko def, because of every year expect nañ foire, because of lii mooy wane ne élevage si Gambia mu ne dem si diggante 5 months, 6 months ñu tega si ñaari foire. So lii mooy wane ne élevage baa ngee dem te ñu ni expect moo foire.
Kon su ma la déggee, si diggante si diiri 6 months, 6 weer, ñaari foire am nañ. Kon mooy nekk kon sàmbakat yi kon ñu ngi siga di liggéey.
Waaw, Samba yaa ngee liggéey bu baax a baax a baax, because of foo gis foire yi, understand nga, di teglante di dem, xamal ne liggéey bi la, because of liggéey bi su fa nekkutoon rek foire duñ doon ñemee génn sax pour wane xar yi, expose leen.
Waaye Farid, lu ma jaaxal, Alaaji Gaajo daali réew mi wa xar bi rot doomi kaar kaar tudeewu ko kenn, ñëw tuddee la.
Waaw, macha Allah, élevage moo mel noonu rek, élevage moo mel noonu rek.
Élevage moo mel noonu.
Nekk na loo xam ne dëgg la, Alaaji Gaajo nekk na suma oncle, nekk na, mun naa nekk sax suma papa. So mu jël xaram bi tuddee ma ko nii. So da ngaa gis ne nuñ mel la rek si élevage bi, because ñun ñëpp ñoo bokk benn buga buga, ñoo bokk di demalante, di ñëwalante, ak respect be, understand nga, yooyu yëpp moo ko waral rek at buga élevage.
Te macha Allah, xar bi kii sa waaj amee ko Sadio, yow tey soo gisee sa toma noo lay mel?
Waaw, macha Allah, kontaan rek.
Sadio teg na ko loxo.
Waaw, bu baax a baax, ku ko gis xam ne du ay fox, du ay caa.
Ko koy Farid Boy, ki nga xam ne doomi ndey mu ne Alaaji Gaajo onkulam la, magam la, xaritam la, tuddee ko jeune mâle bu doy waar. Tey jeune mâle bi sa waajee ko amee Sadio, te kenn du ko laam-laame tey si élevage. Waaw, borom Chroniques, borom Chroniques, borom Saté Ba Brikama, ki nga xam ne mooy Baye Thiam. Tey Baye Thiam, tey ñu gis la tey nga ñëw expo ñaari maal. Kii nga xam ne mooy Racky Karamoko moo tudd naka?
Waaw, moo tudda Emperor.
Racky Karamoko moo tudd Emperor, ak ki nga xam ne mooy
Chroniques, waaw.
Tey nga ñëw expo ñaari maal ba pare dugal leen concours.
Waaw, dugal leen concours pour bugg a xam suma liggéey fan la ma nekk di jëmale, because dafa am si lu ma bugg a liggéey. So dama bëggoon a xam nata suma xar yi, xam fan laa toll.
Waaye Baye Thiam, su ma la déggee, sàmbakat yi yëpp dañ ma ne Baye Thiam doole la duggee si livestock. Lu am la ndax lu amut?
Waaw, ku nekk si élevage da nga de bëgg a gis sa bopp si élevage, understand, bugg nga tamit am loo xam ne lu quality la, xam nga, dugga si ñemel la nit yi. Tey sant Yàlla ba mu bari de, doole boobu noonu may nañu bari doole tamit.
Ba pare lu ma déggaat ñu ne noo duggee si livestock bi ak doole, jël ay millions invest ko, noonu nga yombee xar. Lu am lan lu am?
Waaw, loolu lu am la, because man ku ma xam, dëgga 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 dëgga, mun naa am benn côté bi dina seer si man, mooy wàllum femelle yi. Waaye wàllum mâle yi moom, ku ma xam, xam nga, affaire yi na dem partage la, na neex rek. Gis nga tey soo ko yombalee sa éleveur bu ndaw bi, mu ñëw nga jox ko lu baax, mu dem gis si boppam. Yow sa lu baax loo amee woon, loolu génn sa loxo, di nga mën a demaat si kooku noonu pour amaat loolu noonu de.
Waaye Baye Thiam, si diggante benn at ak genn wàlla, Norgam Farm mu ceeñ ceeñ bu doy waar bi, Baye Thiam, la na ko waral?
Waaw, dañ dem rek toog seet seet xar yuñ dugaloon, seet fuñ bëggoon a teg, because xam nga dañ bëggoon a liggéey liggéey bu yàgga, bugg a jël lii teg ko si lii, génne waat lale, tegaat si lii, génne waat lale. Waaye after buñ toogee xalaataat ne élevage bu mu nekk demee nii, ñun balaa ñu egga, ñun ñu ngi grade 1, balaa ñu egga grade 9, so it's better ñu dem grade 9 rek. Xam nga startandoo gaay grade 9, ñuy dem 10, 11, 12. So loolu mooy vision bi, because at the end of the day tamit Gambia moo ñu tax a jóg. Dañ bëgg a Gambia ñu gis seen boppa 100%, because at the end of the day lépp luñ def fii lañ koy bàyyi, is for the Gambian people, understand? Tey Yàlla ñun la ko jagle, tey wërsëg bi ñun la, waaye ëllëg ñu koy jox loolu daf ñu fekk si biir bàmmeel bi. Waaw, njëriñi ëllëg la. Tey luñ nekk di dundal, investment boo nekk di investi xar yi nii, bro, nekkuloo di ko si am de, dafa métti torop, xam nañ. Waaye dañ bugg a def loo xam ne teg ko fii lu leer, même su nekkee ñun lekkuñ njëriñ bi ëllëg, ay jaami Yàlla boo yoo xam ne dañuy lekk njëriñ bi, loolu ñu fekk ñu si bàmmeel. Waaw, loolu lañ.
Su ma déggee Baye Thiam, lu arab di wax sadakatul jaariya mooy xam-xam bi nga xam ne tey ñoom bu nekkee bàyyi nañ ko fi sax, ñeneen nañ ko njëriñoo su nekkee ñoom nekku si njëriñ. Waaye Baye Thiam, dégg naa da nga top primary one, top two, top three, dem ba top ba nine. Ah, kon Baye Thiam, yéen ngeen dugal nga xaalis élevage de.
Waaw bro, dugal nañ xaalis élevage, dugal nañ xaalis dëgg, sacrifice dëgg la nag, waaw.
Ndaxte yaa ngi am ñu la jàppale?
Waaw, suma partenaire bu baax jàppale na ma bu baax a baax.
Kon Baye Thiam, ñu ngi la gërëm di la jaajëfal. Waaw, di macha Allah. Waaw, ki lay wax ne kii mooy Sadio, ñu xamee la si xar bi nga xam ne tey mu nekkoon doomi Dragon, mu nekk City Boy, mu nekk xar bu taaru. Yàlla def cata mooy nekk gudd fan. Waaye tey ñu gis la nga dugal beneen maar bu doy waar, ki nga xam ne mooy Farid Boy. Tey Sadio, Farid fan la la fekk ak fan la yóbbu sa livestock?
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Abass, di la jaajëfal bu baax, di wane suma kontaante si kaddu boobu noonu. Di wane City Boy de moom macha Allah, moom am na fu mu yóbbu liggéey bi. Waaw, Farid Boy nag moom eni la rek. Waaw, eni la. City Boy dafa daanu daanu boo xam ne daal expect wuñ ko woon, mu nekk loo xam ne mbetteel la. Waaye xam nga comme Yàlla moom lu mu def rek mooy li gën, di ko sante Yàlla rek. Waaw, Yàlla def si suma broda, suma mag la, suma lépp la. Waaw, xar moo ñu boole nag, waaye ku baax a ngi noonu, Alaaji Gaajo. Waaw, bi suma maal bi daanoo nag, may ut jeune maal pour dugal ko pour continuer si liggéey bi fu ko City Boy bàyyoon. Waaw, Yàlla def moom mu oma mun a ma ne xar bi de bu la doyloo daal, doomi kaar kaar la daal, mun nga koo jël yóbbu dem liggéey si daal. Waaw, noonu lañ dugalee Farid Boy daal.
Mbokk yi, ñëpp xam na ne càmm ak yarum jur bokk na si li ñu fi maam bàyyee woon, te mu jël jéego bu am solo ci jëm kanam réew. Ba tax na bergerie Cheikh Omar Ndiégane ne duñ si des gannaaw benn yoon. Bergerie Cheikh Omar Ndiégane, soo ko déggee def fam bu mag ñi yëngu nag ci mboolem xeeti xari élevage yi ci ay laat.